Delloogul France. Ah, te wax dëgg Yàlla, au début gisoon nañ ko, dès le début bi muy soog a ñëw, mu wan ñu ay papier, ay documents, ne am na ay këyit yu tax mu mën a dellu nangam nangam. Donc live, mais dañ ko invité Sen TV ak Cheikh Sarr. Kaliphone ne moom dafa toog France 4 ans la fa toog, ba pare mu décidé ñibbisi quoi. Cheikh Sarr sax noonu la ko posé question bi, ne ko woy da nga ñibbisi ci réew mi te amoo ay këyit. Mu ne ko waaw, loolu maa ko choisir parce que aw ma ay këyit, mais dama choisir ñibbisi parce que Europe neexul, donc machin. Bon, mu nekk loo xamante ne bii nag polémique boo xamante ne déjà Cheikh Sarr ne ko ñun du ñu ay ngaax, parce que yàgg ngaa live France di ñu won ay compte, ay carte bancaire naa ñu namoo dara. Ñaan kon yow boo jékki-jékkee ñëw da ngaa jékki-jékki toog Europe neexul nga ñibbisi Sénégal, donc loolu du lu ñu mën a gëm. Donc waxente nag am na, parce que moom nee na dafa ñëw ci propre gré, c'est-à-dire que moom moo indi boppam et que kenn diggu ko dara. Doon nañ wax ne état bi daf ko kàmbal, passeport diplomatique lañ ko jox, lañ ko dig, mu ñëw joxuñ ko ko et tout. Donc moom d'abord dane sax wax ne kenn gënu ko, mérito na passeport diplomatique et tout. Mais li cas bi rek mooy Kaliphone maintenant li ñu doon wax dañ koo kàmbal, gëm nañu ne fi mu nekk nii mënatul dellu. Mais moom loolu nee na li mu doon am Sénégal mënu ko amu ko France, loolu tax mu ñibbisi.
Waaw, xam nga man lu ma siy wax, Bamba, France neexul de.
France neexul, waaye Sénégal tam neexul.
Non, xaar ma wax la, xaar ma wax la.
Kaliphone Patte d'Oie la nekkoon di jaay téléphone.
Xam nga, non, waaw.
Fële ci kii bi, ci maquette bi.
Waaw, xam nga tey am nañu seen France neex, am nañu seen France neexul.
Waaw.
Te ba pare yéen comprendre leen, am na ñu nekk bitim réew ñu xam ne dañoo ñëg, xam nga ñëg.
Ñëg.
Barki rasulillah.
Mais c'est vrai que France nag boo amul ay documents doo doo am dara.
Xoola, xaaral ma wax la, xoola, am na ñu xam ne dañoo ñëg. La fait que xam nga lu leen ñëgloo, ñimew maa ñibbi nit ñi yoruma dara, mais ña ngay daj lu mburu dul daj ci taal. Am na ñu nekk Europe ñu la ñee nii, nii ngay feeñe nii, am na ñu la ñee.
Ah,
Billaay wala wiyee, am na ñu la ñee.
ak ni may kosoo nii.
Billaahi am na ñu la ñee.
Ñëw leen.
Naan ñee laa Bamba.
Billaahi, xanaa am loo dëkk boo bëgg a dëkk boo bu sa xel jàpp ba nga lijjanti paas, sam xel nekk ci dem dëkk boobu, am na ku nekk ca dëkk ba bëgg a génn dëkk bi.
Dëgg la de, loolu moom dëgg la.
Bul foog ne nag gis nga bu ab bul foog ni gis nga kenn ku nekk ni nga mel boo demee noonu la sa France di mel, xam nga loolu.
Ah bon?
Waaw, billaahi wallaahi, ni nga mel fii ci Sénégal, nit nekk fi yaafuus, nekk fi yambar, bëgg lu sedd, naankatu ataaya, bëgg ker gu sedd, waxtaan jëw, taxawaalu, miin lu sedd, boo demee France noonu nga fay def. Kaliphone mii boo ko xoolee ak ay moroomam ni mu ëmb ñooñu, li tax ñu jël téléphone bi di mbab mbabi dëkk Maayomba tax ñu tànn téléphone yooyu.
Waaw, mais nag
Waaw, parce que tey booy seet Kaliphone nga teg ko ka déjà yow Kaliphone amul xam-xam.
temps bi mu amoon foofu.
Cheikh Sarr moomu ko invité, bu yàggee du am xam-xam. Cheikh Sarr laa wax de, bu yàggee du am xam-xam. Parce que tey Kaliphone moom mun nga ko invité mu wax ba wax bi jeex, barki salaatul faatihi, xoolal jëlal cin li def ci ndox sax du njëriñam sax du la wax ni ñuy defee cin ci ndox. Amul benn argument. Est-ce que xam nga Bamba, am na ñoo xam ne bu ñu waree wax dagan na ñu dajale fay leen pour ñu noppi. Xoola benn wax boo xam ne mun nga ma kaa wax ci waxu Kaliphone boo xam ne mës naa jëriñ, munoo ko génne nii.
Saaga rek.
Da doon saaga Macky Sall ba mu neex ko mu wëlbatiku di saaga Sonko. Mu demaat ci ñoom Adji Sarr, wëlbatiku di weer ñoom Adji Sarr. Ànd ak Ahmed Niass, Ahmed naka, Ahmed Cissé, xëy di weer Ahmed Cissé. Loolu rek ngeen ko xamee, lan ngeen ko xamee ba pare Kaliphone, pourquoi gars yi di ko woo ci télé yi di ko laaj muy wax?
Parce que il s'est fait un nom en Europe ci téléphone am boobu noonu de fexe na ba am tur, xam nga fii nekk Sénégal ñu.
Non, waaw, mais nag kaay ma wax la dara, télé yi, est-ce que xam nga télé yi ñoom ñoo gën a jëmmal ñi nga xam ni waruñu wax, ñu leen di jox ñuy wax. Yow nga invité nit ki, léeg-léeg nit day invité nit, léeg-léeg xoola man xam nga sama télé boo xool ma ak sama waa kër fu ñuy seetaan yi, sama damay tëdd nii teg sama gerte gu tooy, teg sama ataaye, léeg-léeg sama tànk laay lonk fiil gi mu fay.
Ndax lan?
Non, déedéet, xoola léeg-léeg da ngay gis ngandam émission ñuy indi ay nit ngoone muy neex, ñu xëy indi benn Bamba Wala ñu indi benn Jimbori.
Parce que li nga gis ci télé bi.
Jimbori lépp li nga defoon ci émission mu xëy rek wan na ko benn yoon yàq ko. Bamba xoola barke Rasulilaay, Kaliphone musta tooñ kenn. Kaliphone nit ñi ñoo koy tooñ. Keroog bañ ko invité DSS daggasante la indi feeñal loo xam ni warul woon feeñ. Gis nga même bu dee dëgg la wala du dëgg, yaa ngi dégg, dafa am ay wax yu ñu war a wax ci mbooloo, am wax yu ñu war ta wax ci mbooloo.
Ci lañ gisee, ci lañ njëkk a gisee Adji Sarr woote ci télé.
Waaw, xoola, parce que xoola Kaliphone taneewul Adji Sarr lu bari. Nit ku xam ni
Ñoo yem de, koo àndal tey bu subaa nga amul xarit de ku mu àndal tey bu subaa mu yàq la.
waaw nekk di ko kàkkatar ba pare yow xoola moom xam nga fan la Kaliphone yàlla waar na ko. Est-ce que xam nga yàlla yónneetul kenn, ci réaction lay waaree ñëpp. Xoola dafa jël téléphone bi di ko wan première dame. Première dame naan ko waaye ñii ana ñu fi nekk, mu naan ko ñoom ñi ngi lay gis. Yaa ngi dégg. Léegi foofu sax dama yërëm première dame. Li tax Marième Faye xamul affaire bi nu muy doxe.
Ok.
Te moom ci loolu muy wan femme bi, ci la daan taxaw di ci yàq femme bi.
Ndeysaan.
Mais femme bi bu dul dara boo ko deful yaay war nga ko mën a def mag. Yaa ngi dégg, wala nga def ko ni dañ ko dénk, même bu dee li nga ko dénk.
Jimbori kooku tuub na nag.
Waa xaara xaara xaara, non non non, man dama lay wax rek ba tey tuubul parce que mi ngi wër di wax.
Non, day expliquer, day expliquer benn affaire.
Yaa ngi dégg, man dama lay wax.
Femme bi muy wan femme bi téléphone bi
Yaa ngi dégg, exemple gis nga man su may wax ci nit dama koy wax pour keneen.
muy wan femme bi, waaw, bi muy wan Mariam.
Yaa ngi dégg, bi muy wan Marième Faye affaire bi sama yaram dafa daw. Wax dëgg yàlla, xam nga lu tax sama yaram daw? Femme bi dafa ne ko mais ñii ana ñu ci nekk.
Ndeysaan.
Moom xamul ni nit ñi ñu ngi koy seetaan, moom femme bi.
Mariam xamul loolu, ndeysaan.
Te léegi bi mu ko wanee femme bi, yaa ngi dégg, femme bi xam nga xamul nu affaire bi di dérouler. Léegi mu koy wax ne ko lu tax nga doon saaga président nag nangam nangam, muy expliquer. Yaa ngi dégg, di ko laaj waaw ne ko lu tax nga doon wax nangam ak nangam.
Ah, Mariam di ko laaj loolu. Kon Mariam xam na ne da doon saaga président.
Non, moom moo ne ko ñii dañ ma bañ nangam nangam di expliquer.
Ok.
Di expliquer Marème. Marème dafa mel ni xamul sax affaire bi mu ko wan. Te ba pare moom dafa waxaat wax bu garaaw, dafa ne moom Macky Sall bi muy posé candidat damm nañ ci tànkam, Macky Sall toog.
Waaw, wax na loolu.
Mu wëlbatikuwaat di xalab Macky.
Wallaay ndeysaan.
Kaliphone su ma ko doon laaj dama koy njëkk a laaj moom ban façon doomu aadama la. Mu ngi làmb gor wala mi ngi làmb jaam? Yaa ngi dégg? Ba pare femme bi ngay saaga noonu, bi nga doon saaga, yaa ngi dégg? Léegi femme bi lu tax yow xoole woo ko sœur, wala nga xoole ko yaay, wala nga xoole ko ni moom kat pale ba bu doon moom dong du fa toog, jëkkëram lañ fal. Lu dëgg. Léegi yow nga téye ko di def say affaire di ko wax lu bon. Lu tax ñoom seen téléphone yi aajowul kii jigéen la, aajowul kii nangam la, aajowul kii looy booy xarab sax nga xarab sa moroomu góor te bàyyi sa moroomi jigéen.
Ok.
Léegi bàyyi na Macky Sall deux fois dem fekk ji ko, bàyyiwaat ko bii muy troisième fois, am na wala amut? Mu bàyyi Sonko deux fois, bàyyiwaat Ahmed Cissé deux fois, yaa ngi dégg, bàyyi Adji Sarr. Léegi kooku lan lay apporter laa la laaj. Man xam nga la moo ma gën a naqari ci dëkk bi. Barki laa ilaha illallah, pourquoi dof yu mel ni jimboor yi, yaa ngi dégg, xamoo dafa ñuul, xamoo dafa xanaa am loolu, nit ku nekk am na couleur, xam nga loolu, est-ce que nit ku nekk am na couleur? Bala ngaa xam ne nit ki am na couleur, ngoone bàyyil ba nit ki jub la di ñëw, li sa xel di xalaat mooy couleur waa ji.
Ok, c'est bon. En attendant Jimbori, léegi Ngoné ñëwal ci Kaliphone Sall mi nga xamante ne bii moom moo ne Adji Sarr sax bu mosaana xiif moom lay woo muy indil ko hamburger xaw ma.
Bu indil ko am loolu moom
Non, loolu sax waxu dof la, parce que yow xoola, yow yaa ngi dóor jigéen ci 125 000, ci 25 000, jox kee 75 000. Aji caare nga toj kanam gi mel ni architecte, kee yaa ko jox mu lekk. Xoola bu sif neexul sippilu du neex, boo tànkee baatu ñeex sotti. Yaa ngi dégg, boo laalaatee cin li Bamba même ñeex, même ñeex, même ñeex.
Galaajam toj na de.
Yàllaa jëm toj na mos.
Dafa mel ni Europe la gënoon a amee crédibilité.
Non, parce que Europe mooy xam nga li ma wax rek.
Europe defu fa dara, dafa daan taxawaalu rek.
Ñu bari dañuy jaawale tukki ak wërsëg. Xam nga peut-être moom wax na ne Europe liggéeyu fa. Amuloon papier liggéey fa. Mën na nekk parce que li mu doon def ci téléphone am Di xaste parce que sénégalais yi ñoom ñooy jël genre nit yu mel noonu may leen valeur. Kon xëy na li mu doon def ci téléphone am, loolu moo ko daan may xaalis.
Waaw.
Mais peut-être parce que ñu ci bëri ñi ngay gis ñoo nekk Europe di live minute bu ne, ñu nekk ci mbedd di wax, amuñu liggéey, liggéeyuñu. Parce que ku am liggéey, yow tubaab ni muy fonctionner, c'est 8 heures de temps nga fay def, xaw ma 6 heures, doo am temps nekk ci liggéeyu tubaab bi ba pare nekk ci rue yeeg fu ne nga taxaw fa di wax.
Jaaxal na ma de.
Non, parce que li mu wax noonu man gëm naa ko, looloo tax ko kon peut-être mu ñëw fi. Te bi mu fi ñëwee tamit gis nga mi ngi noonu laax lakk na ko, moo lay won ne tooñ dafa baaxul.
Ñenn ñi seen jot jaaxal na ma.
Waaw.
Ñenn ñi nga xam ne heure boo ubbee TikTok ñu live.
Non, da ngay wax naa la ay maa ngi liggéey, mais heure boo xam ne 24 heures sur 24 nan nga mën a nekkee ci live guddi gi, yaa ngi ci fi ngay fanaan, ci ngay yendu ba pare bëgg a liggéey.
Am na ñoo xam ne dañuy ubbi seen ween yi tiimale ko TikTok bi.
Liggéey ñu.
Ah, man kay jom
Ñi bëgg jigéen ñi nekk ci.
Liggéey ñu.
Ba pare xoola, am na si ñoo xam ne est-ce que xam nga dañ dof.
Liggéey ñu.
Dañ dof.
Dañu dof kay, dañu crazy.
Xoola sénégalais léegi dof, est-ce que xam nga Sénégal léegi dof neexatu la xàmmee ci Sénégal, xam nga loolu? Est-ce que xam nga loolu? Daa boo daan dem Rafnel Demba wala fi ñu daan yóbbu dof yi, boo daan dem day fees deel. Léegi kenn jàppatul dof yi, ñi ngi ci biir nit ñi. Waaw, léegi dof yi nga xam ne dañuy circuler ci biir nit ñi ñoo waral gisuñu ndofuk ña nekk fële. Tey jii booy seet, xoola, gis nga ma wax la dara tey, bu ma la buñ la doon wër loo dof, xoola Soko dof la te nit ñi comprendre uñ ko.
Gis nga Jumbo,
C'est que no stress.
Waaw, billaahi wallaahi dafa dof. Yaa ngi dégg, xool nga dama waat ci Yàlla.
dangaa bëgg bu yeewaat live waatam.
Non, xaara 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 xaara, non dama lay expliquer. Dafa dof.
Waaw, Soko waaw.
Aadama dafa dof. Man du ma la wax nit dafa dof ba pare ma nopp ma toog ci dafa dof ji. Léegi dama lay indil li tax mu dof. Dafa toog fekk Boy Niang mu wax ci papaam lu rëy, lu ñaaw.
Ñaaw.
De un, mu demaat te booba nee na Balla Gaye la faral, mu wëlbatikuwaat bureeg ni mu toll ak njabootu buri gi, bu dul dara nga rus Balla Gaye, wala nga xam ni buri mii kat am na ay rakk, ay ñoom njoogu bàcci leeg ak ay ñoom buri ak sumbulu, yaa ngi dégg, nga yëkkatiwaat lu ñaaw teg si daram, ñu bàyyi mu jàll.
Ak ay doom sumbul ak ñoom.
Yaa ngi dégg, chaque instant, yaa ngi dégg, ak li muy wax ak lële, est-ce que jotul woon fu mu laay fee nit ñi toog bañ ko seetaan? Te xoola ma wax la dara, xoola, est-ce que xam nga lu tax nga baal ma màndi araam? Xam nga ko, butéel sàngara, xam nga lu tax mu araam? Dafa am ñetti jikko yoo xam ne bu duggee ci yow sag liimaan day naaw.
Muy ñàkk kersa.
Waaw, doo ragal dara. Yaa ngi dégg, ji ngay yore jikko gaynde, doo ragal dara. Jikko golo, doo dox dox bu jub. Gisoo ko, golo nii lay def, xam nga. Day coytu coytu fu ne mu coytu coytu. Te xam nga nit Yàlla daf ko bind mu dox doxin bu correct.
Waaye matal ay cëram ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Waaw, léegi ñetti jikko yooyu mu boole, yaa ngi dégg, ak jikko xaj. Xaj, xoola, mun nga teg fii sa xaj, sa papa dugg ci kër gi mu toroxal sa baay.
Waaw, xaja ni mel de.
Boo mandee da nga yore jikko xaj.
Te xaj.
Boo mandee da nga yor jikko gaynde, parce que doo ragal dara.
Ok.
Gaynde ragalul, xam nga. Jikko golo mooy doo dox dox bu jub. Yaa ngi dégg? Léegi ma wax la dara, xoola jikko yooyu noonu ñu nekk nii yi nekk ci butéel bi, jikko yooyu yëpp boo ko génnee ci gaa yi, xoola boo ko jeexee ci gaa yi gis ko.
Lu ñu wax tey mën nañ cee génn lu ñu.
Non mais Bamba, ñun ñëpp bu ñu toogee, xoola buri yaay la. Am na wala amul? Léegi buri kese laay jël, buri kese. Xoola ñun suñu seen Sénégal gii fii ak 3 at di ngeen gis loo leen mësta gis. Bind leen ko. Ñun bu ñu toogee ba nit woo ngoone, xoola nit mun soo biis, xanaa loolu waxu soo biis dafa am na loo xam ne boo ko waxee ngoone, ngoone wax ma ko, ma wax ko aji maas, ñu waxante ko, amul problème. Mais am na foo xam ne boo ko duggee nit bokkatul ci showbiz.
D'accord.
Du dëgg. Léegi la fait que mu song buri, ñun ñëpp dañ ko waroon wan ne ko wax nga lu ñaaw pour mu arrêter ñi ci des. Mais am na ñu koy vie di ko saagal, di ko saagaal.
Mais man
Mooy koy permettre bu ëllëgee.
dama gisoon Sonko muy jàppale temps yee Sonko, jékki-jékki waat naa gis temps yi muy xas Sonko.
Non, ñoom ci la ñuy dund. Ba pare am na si ñu xam ni, am na ko xam ni, xoola Belgique, xam nga Belgique.
Waaw.
Belgique fa la tribunal bi nekk, fa la ñuy defarloo këyit boo xam ni doo fi nga nekk doo fa jóge, këyitu borom ñaari tur. Yaa ngi dégg? Am na si, am na ku si xam ne ni ci moom jàpp màggatum tubaab la wut, moo koy jox, mais bul moo tax ci mbedd mi rek lay nekk, du dem ci kër. Yaa ngi dégg? Am na xoola Seetal fi ñuy live fee. Ku ci gën a ku ci live am gën a dox ci hôtel lay live fee. Lu tax moom du live fee këram? Yaa ngi koy gis wala gisoo ko? Ñoom ñëpp lu ëpp kee ci mbedd mi lay nekk, kii ci hôtel lay nekk. Fi mu la wax ne këram la, du këram, parce que man dama si am preuve bu leer. Léeg-léeg nit day live fee fenn, ma woote, parce que xoola man, xoola connaissance ëppale wuñ ma ko. Bu ma lay wax Bamba, wax dëgg Yàlla, man samay soppe si àdduna dañ bëri. Foo nekk mun naa gëstu sa mbir, parce que ñooñu dañuy gis may wut lu baax, ñu bëggale ma ko, ñu formé. Xoola ñi ciy live yëpp ci hôtel la ñuy dem di live. Gars yi, soo xamoon dëgg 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 ci lu ñu nekk, doo leen déglu, doo nangu sa njaboot déglu leen. Ba pare ma wax la benn affaire: ñi nga xam ne dañoo génn bàyyi ñoog réew mi, dem wuti ne dañuy dimbale réew mi, bàyyi ñu fi ñun, ñoom indeetuñu xaalis te ñu ngi ñuy yàqal. Bamba, indeetoo xaalis di yàq li nga fi bàyyi. Boo ñëwaatee, man mi ko yor, nan lay mel? Parce que le fait que nit ki nekk ba bitim réew di la saaga yow Bamba, ñun ñii ñëpp waruñu ko nangu. Xam nga lu tax? Sénégal ba mu daj, buñ doon ne buñ ne woon ñeenti koñ la, am na koñ boo jàpp.
C'est-à-dire
Ndax ñun dañ laa war a seetaan ñun ñooñu gor la, yow nga bàyyi sa koñ mu wàcc. Li ngay def nii, di def revue de presse, di indi fii ay nit, di indi ay jeune talent, affaire yooyu. Est-ce que Bamba, ñun ñëpp, ñun ñi nekk ci Sénégal gi di nooyandoog yow, di la gis, ñu ñuy gis, bu dara air demoon ci air bi ray la, daf may rayaale. Ndax man war naa seetaan ay nit nekk ci Europe di la gor yow?
Non, non.
Mais kon lan moo tax ñun ñuy seetaan ay nit muy gor buri? Xoola buri am na Mouhamed du waxal mu jël doomam yépp yóbbu alxuraan ñuy jàng. Am na wala amut? Balla Gaye bañ na ko ba doomam yépp alxuraan la leen dig, la leen dugal. Mais xoola, est-ce que xam nga da nga defa ni ku ëmbal la ñuy dóor 100 yar? Xam nga ko? Loolu nga foog. Ku yàq benn jigéen dañ la war a dóor 100 yar. Benn sëru jigéen mooy ëmb 100 tubayu góor. Xoola, na ngoone abal ñu sër, nga dem indi sa yére ak sama yére yëpp, ngoone ëmb ko. Benn sëram ngoone mun na indi benn sëram lal ko fii. Yow li nga am ci yére ak man li ma am lay ngoone di boole ne ko fiit.
C'est ça.
Yaa ngi dégg?
Waa jaa ngi jàngale.
Mais yow, mais le fait que nga dugal ci bopp nit ñi loolu, yaa ngi dégg, est-ce que kooku war nga ko, kooku est-ce que war nga koo toogati soo ko noo seres di ko considérer ci dëkk bi, di ko ci boole, wala ngay am ay info di ko jox ba pare di saaga bokk ci orchestre? Xoola tey jii man su ma demoon ànd ak Waali, Waali magam laa, grand frère am laa. Yaa ngi dégg? Man grand frère Waali Seck laa.
Ok.
Yaa ngi dégg? Bi may nekk ci coon booba Waali ma ngay cappi-cappi. Du dëgg? Yaa ngi dégg? Man du ma nangu kenn di ko faagaagal. Du mun naa wax ni grand frère am laa, fu mu tëgg ma dem. Bu ma demee daf naan ma doo dugg. Waa léegi dama lay laaj, man damay piano wala guitare wala sabar wala lan la? La jël wittu Waali nag fatt ko taraj ni satal ak njàpp, fu mu tourné dajeeg man. Est-ce que noonu la ñuy defee? Est-ce que noonu lañ war a defee? Yaa ngi dégg?
Non, non.
Xoola, ñun nañu waxtaanaat suñu biir, ñun sénégalais yi. Bu ñu toogee naan opposition day taal fitna, pouvoir day taal fitna, opposition taalul fitna, pouvoir taalul fitna. Xam nga ñan ñooy taal fitna? Ñun.
Influenceurs yi.
Déedéet, déedéet, ñun waa réew mi ñoo war a waxtaan seet li ñu bëgg.
Ok.
Xoola tailleur bi, doo tailleur bi doo indi sa ñaw rek mu jël sa ñaw ñawal la modèle bu ko neex te santoo ko ko.
D'accord.
Ñun ñoo yóbbu suñu piis jox ko nit ne ko ñawal li la neex, kooku jàpp ñu ñawal ñu lii ñuy gis, ñaw yi ñuy gis. Ñun ñoo bàyyi nit mu ñawal ñu ko. Waxal ñun ñii sénégalais yépp ak fépp sénégalais nekk, dama bëgg ñu joxante loxo suñu biir, ñu delluwaat xalaat lan mooy jëriñ suñu réew mi, ñu taxaw ci. Parce que xoola yow, mun nga faral Bougane, ma faral Sonko, mais ci faral Bougane bi man ma faral Sonko, dafa war a am, dafa am principe boo xam ne dañ ko war a bokk, warul génn carrément. Mais bu ñu demee ba nga may saaga ndey, ma lay saaga ndey, Mais léegi lan moo tax yow ngay faral Bougane? Da nga faral Bougane pour mu sauver réew mi. Am na wala amut?
Ok.
Ma faral Sonko pour mu sauver réew mi Ngoone.
Gars yi duñu faree noonu.
Waa léegi Ngoone, léegi est-ce que waroo ma man bu ma neexee ma ñëw ne la bugg nga ne ma Bougane am na programme bu baax, lii la teg, lii la teg, yow sa leader tegul lii, tegul lii, ma ne la xoola loolu dina ko teg. Du loolu lañ waroon a werante. Mais saagante nday yi mel ni tulleeg màlle, coow li mel ni jox ko ndaaleeg jox ko ndab yi.
D'accord.
Ba pare fii dafa am ñu xam ni dañoo jàng diine.
Ok.
Dañoo jàng diine, dañoo yaakaar ni dañoo jàng diine.
D'accord. Alors.
Yaa ngi dégg? Te seen njàng moomu ñu wëlbati ko, yaa ngi dégg, ñu wëlbati ko def ko wutukaayu xaalis.
Utukaay xaalis lañ ko def ak calcul bu metti.
Waaw. Ba pare li gën a bon Ngoone mooy nit ki toog mu leer la kii mën naa wax dëgg, waxul dëgg.
D'accord.
Calcul bu metti nag moom da ngay trouver rek wala nga
Alors rapidement on va ñu
Waaw.
wala nga faussé.
mën nañu jàll ci beneen cas.
Loolu calcul bu metti donc lañ ko toppee.
Je pense que
En tout cas dëkk bi fii mu nekk ñun ñoo ko fa yóbbu.
kaawu Kaliphone Sall Jimbori ana profito
Ay genre ñii, genre yii. Xoola Feeling Dakar bu jaaree yoon ak ni Feeling Dakar toll ak ñaata boroom xam-xam ñooy seetaan Feeling Dakar, ñu xam ne ñoom ñoo ñu ëpp xam-xam ñun de.
foofu.
Fuuf léeg-léeg nit woo ma ne ma li nga wax nii nii la nii rek, xoola taf taf la may jubbanti. Ma ne ko d'accord, parce que man noonu la, lu tenten rëy tenten dëpp ko.
Ndeysaan.
Foo fu sa xel yam xel jële na fa jëm kaw. Am na ñoo xam ne li ñuy wax ni xeeb nañ ko.
Amee topp.
Léegi lan moo tax Feeling Dakar ak télé yeeg Sénégal gépp saa bu ñuy waxtaan ci ñenn rek la ñuy waxtaan, mënuñoo fexe ba bouger ci waxtaan bi. 2 ans ngi nii ñu nekk ci benn problème. Sénégal mënu fexe ba jóge ci problème bi. Problème bi lëjël leen wit, te problème bi xam nga lan moo koy faj Ngoone? Problème bi léegi da ngeen koy bàyyi nële. Xam nga néew léeg-léeg bu génnee àdduna, boo leen ko bëggee suuli noo leen di def?
Teg ko benn place waxtaan yi.
Dem waxtaani te dellu si.
Loolu moom laaj ko ñuy suul.
Boo bu nit juddoo, waaw, balaa ñuy suul, yaa ngi dégg.
Ngoon jéem
Xoola suul sax Bàmba, Yàlla daf ñu wan nu ñuy suulee. Xoola nit buñ koy suul ci wàllu papaam mooy dugg ci bopp bi dugal benn tànkam. Ku bokk ak sa ndijaay mooy dugg ca tànk ya dugal benn, may ma tuuti, may ma tuuti, dugal tànkam.
Jimbori
Dëkkandoo yi ñooy yëkkati jox ñooñu ñu dugal. Fekk sa ndijaay ak sa papa suuluñu, ñeneen ñi amuñu droit xëpp. Mais Sénégal léegi da ngay gis ñu xam ni sa ndijaay du dugal tànk, sa baay du dugal tànk.
Yàlla yeex, Yàlla na yeex,
Waxal,
Yàlla yeex. Jimbori nañ jàll ci beneen cas.
du dugal tànk. Nit ñi foo gis ñu suul ko, ay mbokki jàmbur sax léegi dañuy yanu jàmbur dem suuli.
Ah waay, nañ jàll ci beneen cas.
Réew mi nekkul woon foofu.
Ok,
Kilifteef bu jógee ci réew mii laa wax de, bagage boo am buub ko Ngoone te seet foo jëm.
c'est bien.
doy na waar de.
Yii fi xew nii, soxor yeeg iñaan yeeg, kenn ku nekk di ñoddi star ak yaa yor bës bi, baax na.
Am naa daal jaamu xaalis daal laa fi gën a gis. Ba pare am na keneen tamit ku fi xewaat koo xam ne moom it mi ngi Europe, ci réseaux sociaux yi lay toog di saaga kilifa diine yi. Kilifa diine yi kase moom day teg sax laay bam tëdd di nelaw parce que moo lay wan ne xaalis la ñuy jaamu.
Mais ñooñu moom jaruñ may buzz sax. Ñooñu moom ñooñu jaruñ may buzz parce que man képp
Waaw, moom laa la wax, ma ne la xaalis la ñuy jaamu, moo lay wan ne lu bari lu ñuy def rek xaalis moo ko tax.
kuy wax ci kilifa diina lu ñaaw moom du ma la may buzz, franchement parle.
Non, ñooñu boo gisee ñu ñëw di live, ñii jiitu te doxle. Xam nga tey Tyson dugg siyam ci làmb doxle,
Du ma la damay ignorer.
Non, ñi jiitu te dox la sax mën nañ leen ko xamal ne leen ba pare dañ naan la saa waay fii boo fi bëggee doxle wala nga am fi ay vie wala nga am fi xaalis saagaal, parce que saagakat yi dong la ñuy seetaan.
ñoo influencé ñi ci des Ngoone.
Bu guddi jotee ñoom ñoo fi nekk di saaga nit ñi taxaw di leen seetaan.
Dëgg la de, man de saagakat yi la ñuy invité de, ñu dul saaga kenn du leen invité, kenn du leen laaj dara.
Waaw, mi ngi noonu daal.
Alors
Saagakatu nday yi, yaa ngi dégg waaw.
Doy na waar daal.
ah jaajëf. Donc ñu jàll ci beneen cas rapidement. Ci topp cas bi la ñu nekk ba léegi. C'est vrai que donc kaawu Kaliphone Sall la ñu nekkoon, donc mën nañu koo tëj foofu ngir.
Sawaay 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 yow ñun ñoo lay arrêté.
Waaw. Waaw.